Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu si naa di leen nuyu, di leen ziara, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñi nekk ci kippaango yi saa njañ say bàyyiwunu kenn. Mbokk yi, maa ngi woon ak yéen ci yoonu géej gi, muy tukkib sëriñ bi ngir waajal màggalug Tuubaa gi. Àndoon naa ak yéen ba ca fukkeelu pàcc ba, doon 10e épisode, doon leen indil bi ñuy tàggoo njeextel rapport bi nga xamante ni l'administrateur de Saint-Louis, Leclerc, defoon na ko. Dégg ngeen ñaari rapport am. Rapport am bu njëkk mu ngi ko defoon ci 10 fan ci weeru sulet atum 1895, le 10 juillet 1895. Rapport bi ma jeexal ba mu jël see sëriñ bi ci 10 fan ci weeru août, 5 fan gannaaw ba, 15 fan ci weeru août ba ñu eggee Ndar, ci la defoon rapport boobu doon wax gouverneur yónnin bi mu ko yónni woon na mu ko doxale. Bi sëriñ bi egsee Ndar nag, 17 fan la fa def. Ci 29 fan ci weeru août atum 1895, ki nga xamante ni rapportu Leclerc bu njëkk bi mu defoon le 10 juillet moom la ko yónnee woon, muy le directeur des affaires politiques di Merlin, moom it toog na ca bureau bind ab rapport. Xanaa di leen fàttali ni Leclerc mi def ñaari rapport yooyu, muy rapportu 10 juillet bi ak 15 août, la sëriñ bi waxoon ni birazu man barazani birazu man yubarizul muntaqiman barizaman. Ak mujjam day moom Leclerc, soo demee ci téere bi ma tuddee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission, te moom Leclerc kenn jiituwu ko ca, ndax boo koy tekki ci wolof mooy mujjug nooni Serigne Touba yi rek. Moom mii di Leclerc nag ak mujjam ca Soudan muy Mali, mujj gu doy waar la, ndax faatu na ci ab néegum ñax bu kenn dëkkut ba tàmbali faa yàqu, ñu di ko doog a gis gannaaw ba mu amee jafe-jafe ak Soudanais yi muy bambara yi, te ñu kortu ko, mu dem ba bu demee gannaaw kër di ko jëfandikoo, dañoo fekk mu faatu ba yàqu ci benn néegum ñax bu ñu abandonné, kenn dëkku fa. Kon ci 29 fan ci weeru août, le directeur des affaires politiques Merlin ma nga toog ca bureau, moom it di bind rapport boo xamante ni à monsieur le gouverneur du Sénégal et dépendances. Mu ni ko: yow gouverneur, maa ngi lay xamal ni am na ay bis ci gannaaw kii nga xamante ni mooy l'administrateur du cercle de Saint-Louis, xamal nañ ko, kalaame nañ ko. Kan moo ko kalaame? Buur Njàmbur ak le président de la confédération du Kayor ak ay yeneen rek ay agent, yeneen agent de renseignement. Kon rapport bi nga xamante ni moom Leclerc bindoon na ko ci le 10 juillet, yónnee ko le directeur des affaires politiques. Gis nga moom le directeur des affaires politiques Merlin, rapport boobee ci la jukki Tàmbalee ko rapport am bii, ndax ca rapport ba déggoon ngeen kalaame yi nga xamante ni bii jógoon na jëm si ci sëriñ bi. Moo tax mu ni ko ñii ma la limal nag wax nañu ni am na ab sëriñ bu tudd Ahmadou Bamba boo xamante ni sëriñ bu mag la, bu siiw la, ñi ko topp bari nañu lool ci biir Sénégal. Mu ni nag moom Ahmadou Bamba moomu ab yëngoo moo ki taalibeem jur na njàqare ci tund yi nekk ci réew mi, da ko dale ci Ferlu ba ci Bool, Kajoor, Njaambur ak Waalo. Yëngu-yënguy sëriñ boobu ak taalibeem yi indi na fa insécurité, indi na fa it njàqare. Mu ni nag yow gouverneur, kalaame yooyu bi ma ko jotee loolu taxoon na nga tànn moom Leclerc yónni ko ab mission ci Jolof, te mission bi du dara lu may dem jëli sëriñ bi Mbakke Bari. Mu ni ko nag yónneen boobu nga ko yónnee woon ci la dem ba jàpp sëriñ boobu ak lenn ci ay taalibeem. Loolu nag indi woon na ay yëngu-yëngu. Te yëngu-yëngu yooyu yëpp rapport bi nga xamante ni bii Leclerc def na ko indi na ci yëngu-yëngu yooyu ci amoon yëpp. Te rapport Leclerc boobu sax dama koy boole ak rapport bii may bind jébbal la ko. Loolu kon amul lu ci yeesaat. Ndax ci biir rapport yooyu liñ ci mën a jàpp gisuñu ci dara lu mën a toppee Ahmadou Bamba. Ndax ay wax la rek, waaye nag dara lu nu mën a won ni dafay bëgg a woote jihaad gisuñu ko ci rapport yooyu. Kon dégg ngeen la mu leen waxoon ni leen nit ki nga atte ko, nga ko mënee tuddee atte, teg ko ay daan te amul dara loo koy toppee. Waaye nag ab doxalinam ak doxalinu taalibeem mën nañ cee séentu njàqare ëllëg. Kon le directeur des affaires politiques mu wax na ni gisuñu dara luñ ko mën a toppee, waaye mën na noo yaakaar ni ëllëg moom ak ay taalibeem mën nañ noo indil ay jafe-jafe. Mu ni nag kii nga xamante ni mooy Ahmadou Bamba di doomi Abdullahi, Du ko xamante ni bii umpule nañ ko. Moom bu ñu toppee cosaanam day dem Geet ci Kajoor. Te sëriñ bi xam ngeen ni ab bawol bawol la, waaye ñoom seen raj yi lu ne lañ leen di wax. Mu ni nag moom Cheikh Ahmadou Bamba moomu day ku yeewu la, ku intelligent la, ab xam-xamam itam kenn wérantewu ko. Loolu tax na ba ñi ko topp bari lool. Gox yi nga xamante ni wala tund yi nga xamante ni muy province yi, rawatina Kajoor. Kajoor googu nga xamante ni bi Lat Joor daanoo ci Déqale, gannaaw ba ci la moom sëriñ bi xam ni Kajoor kat léegi mu ngi ci sunuy loxo, mu ngi ci sunu kilifteef. Loolu tax na mu tuxoo Kajoor ñëw fi nga xamante ni bii mooy Bawol. Te Bawol googu yaakaaru fa lu may la mu yaakaaroon Kajoor te amu ko, te mooy ak pal. Lat Joor daanu na ca Déqale, léegi bàyyi na Kajoor ñëw Bawol, ndax xam na ni Kajoor léegi noo ko yilif. Loolu tax na amatul yaakaar ci Kajoor. Muy yaakaar ji nga xamante ni bii musta tàggoog moom, te mooy ak pal gum fa yaakaaroon. Xam na ni léegi Lat Joor daanu na, noo yilif Kajoor. Loolu tax na ndagam la mu bëggoon Kajoor du ko fa mën a am, mu bàyyi ko fa ñëw Bawol. Waaye nag teewul Kajoor googu itam bari na fay taalibe ba léegi, te taalibeem yooyu mu fa am ànd nañu ak ña toppoon Lat Joor, doon kuréel goo xamante ni bii seen xalaat yépp mooy yëngu jëm si ci sunu kaw. Noteel gi nga xamante ni bii am nanu ko, ñoom ca la ñu taxaw ngir bëgg a dindi noteel googu, te ay taalibeem ak ceddo yi toppoon Lat Joor ñoo def loolu. Xam nañ ni ci atum 1889, muy 1889, muy bi sëriñ bi sañcee Touba ba ca déwén sa, le gouverneur Clément Thomas ci boppam demoon na Touba. Def naa loolu wax naa leen ko ci épisode bu njëkk ba. Nee na gouverneur Clément Thomas demoon na Touba ngir bëggoon sëriñ bi tasaare mbooloo mi. Bi sëriñ bi gàntalee, moom gouverneur ci boppam moo joxe ndigal ngir ñu réprimer, dal ci kaw taalibe yooyu, dàq leen ñu génn Kajoor. Mu ni moom mii di sëriñ bi nag di Ahmadou Bamba, gannaaw daanu Lat Joor googu rek, yaakaaram jëpp daf koo jële Kajoor dal di dem Bawol. Ndax Bawol Province la. Ki ko jiite di teeñ bi mooy teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna, moomu nga xamante ni ab ceddo la bu soxor, ab mandikat la, ab ivrogne la, nga xamante ni bii daanaka waa Bawol tëggatuñ ko fenn, amatul li ñuy wax ay pouvoir. Ña ko topp mooy ay samba boy yoo xamante ni danañu ànd ak moom di dal ci kaw néew ji doole yi, di jël seeni alal. Te ñoom teeñ bi ñuy wax loolu tey, waxoon naa leen ci 1883 moom la ñu siñenteeloon ab dëlante, muy ab traité, ni ko léegi dameel teeñ dootu am, dameel Kajoor lay yem, teeñ Bawol Fall lay sant te sa njaboot lay bokk. Mu siñeel leen ni leen dootuma may Lat Joor mu dugg Bawol. Teeñ moomee nag tey moom la ñuy wax ni day jël alali jàmbur, day naan am ñoll, ab samba boy la. Ñu ni nag loolu moo tax Ahmadou Bamba mën naa am yaakaar ci jot ci direction Bawol, rawatina la fa di ay jullit. Mën naa am sax mu fexe ba ñu folli teeñ ci Yaasin mi nga xamante ni waa Bawol soxlaatuñ ko, mu wàcce ko pour wuutu ko moom Ahmadou Bamba. Wala bu fekkente ni loolu nar naa jafe, mu wut nitug boppam mu wuutu teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna. Kon tuuma yi ma leen doon wax, kuy dem bay xalaat ni Serigne Touba daa bëgg a falu doon ab teeñ ba léegi, kon tuuma yi ñoom ña ngay yaakaar ni sëriñ bi dafa bëgg paluk àdduna. Kon nee nañu benn moom daa bëgg a falu, wala bu munta falu mu seet ak nitam koo xamante ni bu faloo dana ko jàppale moom Ahmadou Bamba, ku mel ni Tanorob Goñ. Te moom Tanorob Goñ mi ñuy wax, ba mu reyee lieutenant ma ne jàppuñu ko. Le gouverneur Clément Thomas moo signanteeg moom ab traité. Teeñ ci Yaasin mi ñu waxoon ni ko yaa deeti doon teeñ ca Bawol gannaaw yow sax njaboot, ñu folli ko fal teeñ Tanor mi nga xamante ni santul Fall, Jeng la sant. Ba noppi ci seen mbind ñu bëgg a wax ni teeñ Tanor nituk sëriñ bi la. Mu ne bi sëriñ bi nag bi mu ñëwee Bawol, ma nga dem sañc foo xamante ni bii soriwul Ngaabu. Ngaabu googe nga xamante ni l'assassin du lieutenant Minet mooy Teeñ Tanor fa la dëkk. Déedéet, li ma lay wax ni mbindum tubaab yi li ci dul dëgg moo ëpp li ciy dëgg. Ngaabu gi nekk ci wetu Tuuba bokkul ak ngaabu ga nekk ca Tayba Xabsu, sore nañu lool. Foofee fa la Teeñ Tanor reye woon lieutenant Mene. Kon lii laa leen tàmbali rek ci rapportu directeur des affaires politiques, ndax li ñu nu mayoon ci waxtu ci fukkeelu épisode bi Ak benn jeex na. Kon dama leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje rek ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar, muy 12e épisode bi. Di leen sant, di leen gërëm te di leen di sàkku ci yéen rek ngeen abonné ba vidéo bu ñu dugal rek ci Xam Sam Réew TV ngeen mën koo am, di ko partager itam te di ko aimé. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar.
Amadu Rabbi al-Azim, hamdan kathir la.